Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager et de commentaires. Mbokk yi, dañuy teewlu Sandiogou ak jàngat bu am solo bi nga xam ne def na ko, mu nekk analyse bu ama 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 am solo, wax li nga xam ne nag moo di xalaatam, surtout dogal bi nga xam ne ministre bi jël na ko sa ka fa nekkoon, ka nekkoon DIC ak aéroport. Ndax nag li xew si kaaw Madiambal Diagne bi mel na ni daal ñoom taqe nañ ci daal. Li tax nag dogal bi mu daal di am, dinañ si ñëw. Am na ñu koy ñaawlu nag li nga xam ne daal daan nay am. Dinañ teewlu Sandiogou ak jàngat bu am solo bi nga xam ne daan na ko siy def. Ki nga xam ne tamit moo di Mame Mbaye Niang, xam ne gis nañ ay vidéo yu mu génn ñu koy seen, mu mel ni moom sañ a daw la bokk. Moom it dinañ ñëw si ay mbiram. Sandiogou def na si jàngat si actualité li nga xam ne xew na si ay mbiram. Bouba Ndour yëkkati na ay kàddu moom it aussi, wax na ne daal képp koo xam ne sàcc nga alalu réew mi, amul dara lum lay jàppale, du la défendre benn yoon. Mu nekk nag lu am solo moom it loolu nga xam ne wax na ko. Dinañ si ñëw ànd si ak Sandiogou, jàngat bi nga xam ne def na ko ci kàddu yooyu nga xam ne moom Bouba Ndour yëkkati na ko: képp ku sàcc alalu réew mi duma la défendre. Waaw, mooy ñi nga xam ne man nag ñu ngi daw di génn réew mi ak ñu ni mel. Dañuy teewlu Sandiogou mbokk yi ak jàngat yu am solo yi nga xam ne daan na koy def.
Mbokk yi ak xarit yi, Madiambal Diagne dafa daw. Mu nekk nag loo xamante ni bi bett na ay nit, mais man jàpp naa ni Madiambal ku war a mën a daw la, parce que bu may seet ci moom li war a tere nit daw, du ma ko gis ci moom. Parce que nit kuñ ne kii jomb naa daw, dafa am looy jomb ci sa dund. Waaye am na yoo xamante ni bi mënoon nga ko bañ a foog ne rek bon mën na bañ a daw, mais buñ nee la diw daw na, ndax lii tere nit daw ndax mi ngi ci moom. Donc loolu jàpp naa ni nekkul ci Madiambal. Mais nañu déglu ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy waa Sen TV, Oumar Faye, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati jëmale ko ci dawu Madiambal gi. Je vous en prie.
Waaw.
Contrairement à ce que les gens disent. Sa waay ñi ñu dàq nii, le commissaire bi nekk aéroport. Lan moo pourquoi ñu dàq ko?
Ok, c'est la grande question.
Jëlul avion kay.
Kii jëlul avion. Moom foofu la géré.
Dëgg-dëgg.
Nga def opposition, nga ne kii bu mu jaar nii tukki.
Waaye jaaru.
Ci avion lañ ko jëlee de.
Waaw.
Déedéet, loolu ku ko wax amul, jotul yéeg.
Non, yéegul.
Non, jotul yéeg.
Yéegul.
Waaw, jotul yéeg.
C'est-à-dire li gars yi di wax jotul yéeg, yéegul.
Dinaa si revenir.
Waaw.
Jotul yéeg.
Et pourquoi les sanctionner alors?
Oui, non, mais dafa ne.
Pourquoi les sanctionner?
Mais
Wala dañ leen bëgg a porter loo mbir mi jeexital bi, waaw.
Waaw, mais dama ne.
Waaw.
Waaw, mais bu ñu ko bëggee ñu ko yéen nañ ko yéen ñeneen.
Moom lu muy wax beneen corporation bee ko mooy journaliste.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Bon, maintenant yow def nga opposition. Nga ne kii di Madiambal Diagne.
Waaw.
Bu mu voyagé.
Waaw.
Mu ne la d'accord naa. Est-ce que da nga ko wax arrêté ko? Est-ce que da nga ko wax convoqué ko? Yow opposition nga def, defoo ko Mbagnick Suus. Li dal Madiambal Diagne moo dal Suus Mbagnick. Opposition ñu delloo ko ne ko demal ñibbi, le lundi ñu convoqué ko.
Waaw.
Mansour Faye mii.
Opposition.
Opposition ak ñeneen opposition.
Yàggul ñu convoqué.
Waaw, donc maintenant est-ce que jurisprudence ñoom fan lañ koy teg?
Seen juriste, seen juriste.
Pourquoi quand ils l'ont fait pour Mansour Faye et pour Mbagnick Ndiaye Souss?
Waaw.
Pourquoi Comme Lac et tant d'autres, pourquoi dàquñu commissaire bi?
Mbagnick Diop. Ah, pourquoi bii?
Pourquoi bii?
Bu Madiambal bi.
Bu Madiambal Diagne.
Voilà, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Omar Faye njëkkati ginnaaw bi nga xam ni ministre de l'Intérieur maître Bamba Cissé jël na ay dogal ginnaaw bi nga xamante ni bi Madiambal Diagne dem na. Madiambal Diagne daw na, loolu Nit ñi mën nañu kii, mais dinañ xam ni Madiambal war naa mën a daw, parce que li ma expliqué si njëlbeen gi, loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li de, parce que Madiambal bu dawee, li ñuy seet ci nit, maanaam liy nekk ci nit ba du mën a daw, maanaam ndax loolu gis ngeen ko yéen ci Madiambal? Parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi ci opposition bi, di def, di wax. Opposition bi am na ñoo xam ne ñu ngi ci nekk di wax, mais li ñuy wax ngëm-ngëm la ci ñoom. Mais am na ñoo xamante ni dañuy làqarciku di lijjanti seen bopp. Gis nga, kuy lijjanti boppam nag, boppam lay lijjanti. Il paraît que dafa mel ni defe naa sax nee nañ def na tweet, maa ngi gis ñuy wax ne def na benn tweet di wax ni mandat d'arrêt bi ñu lancé balaa muy kii dina delsi. Dégg naa ñuy wax loolu, xaw ma ndax lu wér la wala du lu wér, waaye nee nañ def na tweet di wax ni dina delsi. Mais bu delsee, na ngeen xam ni mandat d'arrêt bi moo ko dellu siloo, mais du caagi ni moom moo bëgg a ñëw ñëw, déedéet, parce que loolu nekkul ci moom, parce que bu fekkoon ne looloo ngi ci moom du daw. Léegi nag bu ñu ñëwee ci ki nga xamante ni mooy Madiambal ak Omar Faye, lii mu wax, xam nga nit da ngay yem ci li nga xam, jàllale information bi, wax ci li nga xam, c'est très important, parce que ki jël dogal dafa xam loo xamut. Du lépp la ñuy wax ci rajo wala du lépp la ñuy wax ci journaux. Information li ñuy bëgg nga xam, loolu lañ lay jox ngir nga xam ko. Mais yow da nga nekk ci foo xamante ni fi da ngay déglu rajo pour xam, waaye dafa am koo xam ni dafa xam dogal bu mu jël rek, da ngay def très attention ci dogal bi mu jël, lan moo war a tax mu jël ko, parce que da nga indi ay cas yoo xamante ni bii wuute nañu ak kii te yeggoo ci sa logique, yeggoo ci loolu. Mansour Faye bi ñu ko teree mu dem, dafa delloo këram. Mbagnick bi ñu ko waxee doo dem, dafa dellu këram. Madiambal dañ ko wax mu daw. Kon situation yi bokkut. Il comparer lu comparable, nga ne lu tax bi kii defee defuñu ko nii, lu tax bi kii defee defuñu ko nii. Ñee dañ leen a wax ñu dem, kii dañ ko wax mu daw. Kon àtte yi bokkut, te xamu lan moo sabab li nga xamante ni bii tey moo tax ministre bi jël ay dogal, te dogal yi mu jël c'est pour def ay enquête. Waxuñu leen ñooñu dañu jóge seen place abadan, parce que bu ñu defee ay enquête ñu xam ni instruction yi nga xamante ni bi joxe woon nañ ko, amul lenn loo xamante ni bi ñoom seen responsabilité mi ngi ci wala jéem nañ cee def dara, bu boobaa mën nañu delluwaat ca seeni poste. Lii mooy li nga xamante ni bi mooy am, waaye nag dañu nekk ci ay enquête ngir leeral Madiambal Diagne lan moo ko may mu génn, lu ko may mu génn, ku ci laale, naka la yëf yi demee. Enquête lañu ubbi, mais il ne faut pas ngeen nekk ci benn bërëb toogu leen lu dul di manipuler ak a wax wax yoo xamante ni bi day waroo lool ak li nga xamante ni bi mooy dëgg. Manipulation, c'est pas bien. Maître Bamba Cissé li mu jël muy ab dogal, am réew nii lay doxee, ay responsabilité day am. Bu ñu tegee ay mbir, joxe ay instruction, wax ni interdit nañ kii mu génn, ñi war a yëg ñëpp yëg nañ, mais li war a yëg ñëpp nag nekkut ni nag bu li rajo yi wax rek mooy kii. Lii xew ci suuf, defoon nañ lañ war a def lépp. Fan la yëf yi sooxee? Foofu la problème bi ne. Fan la yëf yi sooxee? Enquête bi loolu mooy li muy lijjanti. Donc nag par contre dafa am ñoo xamante ne bi il faut yat wi dal ci seen kaw, ñu xool. Surtout fois que di amut kenn koo xamante ni kii laale nga ci dara, enquête yi leer laa, bu boobaa mën ngaa delluwaat sa place.
Lii mooy li nga xamante ni bii mooy li ne. Donc il faut arrêter par yenn saay di politiser lépp lu jóg rek ngeen politiser ko. Lépp lu jóg rek ngeen politiser ko. Donc dama jàpp ni lu jëm ci question boo xam ne, parce que lii question lu lii ni mu demee nii question de sécurité la. L'autre jour bi ñuy def émission, ma ne sooy bokk Assane, man dama ne li xew nii bu xewee, il faut que ministre de l'intérieur faw mu jóg wax ci. Dama ne ministre, man sax dama ne ministre de l'intérieur, ministre des forces armées, lii war nañu wax nan la yëf yi demee. Mais ministre de l'intérieur lii mu defe naa ni lépp moom la concerné, jël na ay matukaay ci li nga xamante ni bii mooy yëf yi, parce que warta ne surveiller leen Madiambal ba du génn. Am na loo xamante ni buñ ko tegee mu am fu yëf yi kee, li nga war a poser question mooy da nga waroon a jël sa xel nga ne ah, le fait que ñu sanctionné ñii, kon am na lu ñu waxoon wala am na yeneen xibaar yu nekkoon, maanaam ci jëf ji ci moom ngay xal ne liñ tax ñu jëf lii, nga dem ca ba lii xewagut, kon am na ay dogal yu ñu jëloon. Loolu mooy analyse. Analyse du da ngay jël fait bi rek nga jël li nga xamante ni bii mooy li xew nii rek yépp foofu, mais da ngay arrière xool ne lii xew na, sanction yi am na, kon ñii lan lañ leen waxoon, lan moo ci seen part. Loolu nga war a gëstu ji, foofu la sa xel war a màcc. Mais sa xel du màcc, du tàmbalee bi daan bi jógee nga bëgg a jëm ca kanam. Déedéet, da ngay dellu ci ginnaaw laataan daan di am. Dafa am ay ordre yu leer yoo xamante ni bi joxe nañ ko. Loolu moom la sa xel war a njëkk a dem, nga ne am na kon ay ordre yu leer yu ñu joxe woon, waroon na am nu yëf yi demee. Bu yëf yi demee woon noonu, kon lii du am. Kon li tax ñu daan leen, c'est parce que la ñu joxe woon am na faay. Faay boobu nag moo tax ñu ne dañ ciy ubbi enquête. Mais plateau bi lëmm ñëpp bëgg a doon ay cancre, loolu c'est extraordinaire. Sénégal nga koy gis, plateau bi lëmm amul kenn koo xamante ni kii dina sax jéem a dute, jéem a dellu ginnaaw tuuti, mais ñëpp ñi ngi mbëkk di dem. Ay nit ngeen, ay nit njaay ngeen, da ngeen a yor xel di xalaat. Je vous en prie, bu leen topp seen bakkan. Wa ilaa télé bi ki ko moom buggut kii bi rek, ku fi toog na doxalee noonu. Bu leen sacrifier seen bopp, parce que vous êtes en train de sacrifier, yéen a ngi sacrifier seen bopp. Bu leen sacrifier seen bopp, parce que li ngeen di def nii, seen bopp ngeen di humilier ci penc bi. Mbir xew na, jël nañ dogal. Li nga war a njëkk a posé mooy kii lan moo ci nekkoon cëram. Ginnaaw bi nga xamante ni bii interdit nañ Madiambal pour mu génn, lan moo nekkoon cëram ci mbir yi? Dellu leen ginnaaw ngeen creuser foofu, seen xel xalaat ci loolu. Mais bu ngeen bëggee démarrer ci biñ jëlee dogal ngeen continuer di wéy, mais ci ndànd foy foy rek ngeen di jaar. Je vous en prie. Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi Madiambal dawe, dañuy ñëw ci keneen koo xam ne kii moom daw na. Moom la ñuy wax Mame Mbaye Niang, muy koo xamante ni kii moom ca ña njëkk a daw la bokk. Ñu déglu ko moom kàddu yi nga xam ne moom lay wax, ñu soog a ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
En venir à la situation.
Maa ngi kontaan fekk leen fi.
Merci beaucoup.
Di leen wax nañ jàpp ci liñ jàpp mooy dëgg.
Dëgg la.
Bi ñuy mujjee wax ak ñoom, dañ leen waxoon ni que ci liñ nekk mooy dëgg.
Dëgg la, lu wér.
Ci ala kulli àll Yàlla dëgg lay àndal.
Dëgg la.
Donc àdduna du mës a soppeeku ba ay pexe ak ay sos féete kaw dëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci lépp dina leer.
Waaw.
Incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, kàddu yi mooy yi Mame Mbaye Niang yëkkati. Nee na àddina du dem ba ay sos nekk ci kaw dëgg. Dëgg rek mooy doon dëgg. Loolu moom mooy dëgg. Moo tax sax ngeen daw, parce que yàgg ngeen a sosal ki nga xamante ni kii tey moo joxoñ nit ñu voteel ko. Yàgg ngeen koo sosal.
Yàgg ngeen a sosal parti politique am, wax ni ay salafiste lañ, bu ñu ñëwee kilifa diine yi dootuñu kii, diine ji lañuy xeex, tuddee leen lu ne, tuddee ngeen leen ko, ñoom ñi lu ne tuddee ngeen leen ko, lépp rek pour yàq seen der, waxal leen loo xamante ni bii du dëgg, lu ne waxal ngeen leen ko. Donc dëgg moom mooy dëgg, te Yàlla du seetaan ay fen ak i sos di continuer. Moo taxit sunu boroom subhaanahu wa taala wane dëgg gi ba tax tey ki ngeen doon sosal ak li ngeen doon teg ci deram yépp, di ko waxal lépp, sosal ko lu ne, mu toog ci biir réew mi, waaye jàmmaarloo ak yéen, xam ni fen mën naa jël ascenseur teel a yegg lool, waaye fu ko dëgg jàpp dabee mu naax saay. Dëgg gi yeexoon na lool ba yow ci sa jëmmi bopp Mame Mbaye nga taxaw wax ne dañ laa sosal, te yow ci sa jëmmi bopp nga wër fu ne wax ni liñ wax nee ne kat moom lañ ma jox wax muy rapport lu am la, dëgg la. Moo taxoon l'autre jour ma waxoon ñoom sama ne leen Mame Mbaye mooy rapport bi, parce que moom ci jëm boppam dëggal na rapport bi, wax na ni rapport am na, wax nga ko fu ne, wax nga ko fu ne ne rapport am na. Mais ñu utiliser la nga doon pion, c'est pour gàllankoor nit pour du nekk candidat. Lii rek mooy li nga xamante ni bi moo mës a nekk sa bëgg-bëgg, du sax yow sa bëgg-bëgg, mais bëgg-bëggu ki lay dox, parce que yow pion nga rek bu ñuy dox. Looloo tax bi ngeen defee li ngeen war a def lépp, te dëgg rek ay mucc, dëgg mujj bi dëgg mujjee am, da ngeen a daw, da ngaa daw. Donc yow boo ñëwee di ñu wax dëgg, ñun ñoo la gën a xam dëgg, parce que yow lenn ngay incarné ci lu dul dëgg ba tax mënoo toog ci réew mi, am sens interdit ci réew mi. Réew moo xam ne dañ ne àtteel nañ la Mame Mbaye Niang, am nga fi 200 millions, doo ko ñëw jël si, nga daw, nga daw, ñemeetoo teg sa tànk Sénégal. C'est vrai, parce que am na loo xam ne kuñ ko mën a defloo mu nangu ko rek, amul jom yi toog taxaw jàkkaarloog li mu war a jàkkaar, daw dong la mën a def. Yéen ñi daw yépp, lii mooy li nga xam mooy gis nga buñ daan tagg nit dañ naan la sa maam dawut arrière, mais yéen ñi ñëpp tey indil ngeen seeni sët ay xas. Ñan ñooy toog di leen xaar? Ñii toog di leen xaar, yërëm naa leen, parce que li tax ma yërëm leen mooy ñii kan moo am ci ñoom yaakaar ba di leen xaar. Ay calmant la yuñ leen di jox, mais ñi fas yéene wutoo ñoo ñëw Sénégal. C'est pour donner l'impression que ni ñi ngi waajal dara, waajaluñu tus lu ñu làqatoo, daw rek, waajalu leen lenn lu dut làqatoo kàddu yi, dañ koy làqatoo pour donner l'impression que ni ñi ngi ci, nekkuñu ci dara, lu dul nu ñu def ba gën na mes, loolu rek lañ nekk. Kenn ku ca nekk ngay daw, moom ak Madiambal ak waa ji yoroon kii bi ñu naan ko mu doon couper internet bi rek, Macky Sall ak doomam ak ay ñoom Mamour Diallo, ñàppay daw. Vraiment bu ngeen gore woon di ngeen toog ci réew mi, ginnaaw biñ leen dénkee ba pare ñu càmbar leen ne ah diw de liñ ko dénkoon def na ci loo xamante ni bii macha allah. Mais yéen ci seen jëmmi bopp rek yéen a wane ni niñ yore woon réew mi baaxut. Moo tax jartoon sax enquête.
Parce que dama wax ne ni ngeen doxalee rek wane na ni jarta enquête. Ñun ñëpp dañu noonu jàpp rek dañ leen ràtt parce que jarta enquête, parce que wane ngeen ko. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu Bouba Ndour. Bouba Ndour ci lii sax la doon wax, wane na ni du jàppale képp ku jël alalu réew mi, moom du la jàppale. Ñu déglu Bouba Ndour soog a ñëw faram fàcc. Je vous en prie.
Tout le monde n'est pas blanc comme neige. Fi Sénégal la ñu nekk. Bëri na ñu jël alalu réew mi luubal ko. Loolu aussi il faut mu leer. C'est pas parce que nit ñi dañu luubal alal yi si procédure, oui, mais base bi fondamentale bi ci sénégalais lambda bi moom mooy que kii dafa sàcc suñu alal. Xoola lii fondamental mooy que ñu jox la alalu réew mi, jox la ay responsabilité, directeur général, ministre, ah, jox la ay budget, nga jël ci def ci lu la neex, tabax ci ay kër, takk ci ay jabar, wala nga def ci leen loo ci warul def.
porteur d'affaires,
Benn bis ñu wool ne la kay rendre compte, nga ne tépp jël avion bi daw te ñëwutuloo. Loolu c'est lâche envers réew. Nan waxante dëgg, parce que yow yaa jël responsabilité, ñu bind la décret, nga nekk ministre wala nga nekk directeur général, waroon nga xam que ni rendre compte, ku yor alal lu lépp lu ñëpp bokk, bu ñu la woowee pour nga rendre compte da nga war. Loolu moom mooy pour man base bi, te loolu il faut pas ñu koy réere mbir. Boo jëlee alalu réew mi moom, man de duma la défendre, man défendre ma kenn ku jël alalu réew mi, xalaatuma ko sax.
Kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Bouba Ndour yëkkati: du ma la défendre, du ma défendre képp koo xam ni jël nga alalu réew mi, du ma la défendre. Loolu nekk nag kàddu yoo xam ni kàddu yu am solo la. Ñuy rafetlu kàddu yooyu nga xam ni moom la Bouba yëkkati, parce que kenn warul défendre nit ku jël alalu réew mi. C'est que sénégalais yëpp dañu war a àndandoo nangu ci point bii nga xam ne moom la Bouba nekk, bañ a défendre képp koo xam ni jël nga alalu réew mi. Kenn warul la défendre. Te it képp koo xam ne dañ la dénkoon, da nga war a toog ñu càmbar liñ la dénkoon. Loolu mooy ngor, parce que képp koo xam ni pare nga pour liñ la dénk, ëllëg si biir nga war fee jóge, war a toogoo xaar liñ la dénk bañ càmbar la, loolu jaaduwut. Mais lépp loo gis ay nit di ko def, dafa war a permettre xel yi gën a màcc, ñu xool naka la ñuy defee. Sénégal dañu war a voter, man wax naa ko l'autre jour ne dañu war a voter loi boo xamante ni bi képp ku ñu fal ministre wala directeur, boo wàccee amoo sañ-sañu génn dëkk bi fekk defoo fi 6 weer. Parce que ministre yi sax par exemple dañ leen di fay, defe naa dinañ leen fay 6 mois après bu ñu wàccee, dañ leen di fay 6 mois. Kon dañuy wax di période boobu da ngay toog ci dëkk bi, doo génn dëkk bi ak koo mën a doon. Bu ko defee, bu 6 weer yi matee, fekk càmbar nañ la ba pare, la cay am yépp am ci. Bu fekkee ne tout est clean, ñu ne tout est clean, bu boobaa ñu soog laa jox sa autorisation, nga mën a saa yu la neexee mën a génn réew mi, saa yu la neexee mën a dem fu la neex. Waaye wàcce nit tey, ëllëg si biir mu mën a dem fu ko neex, tax sar saytoogoo li mu def, loolu war nañu fexe loolu jóge fi, parce que loolu warta ne. Bu ko defee nga xam ni képp koo xam ne dañ lay fal, di nga xam ni buñ la falee kat ci base yi lañ la fal. Boo wàccee daañu càmbar li nga yoroon, amoo sañ-sañu génn réew mi 6 mois, à moins que càmbar nañ li nga yor mu gaaw, ñu jox la sa autorisation. Mën nañ ko càmbar ci benn weer wala ci 2 weer, ñu gis ni defoo dara, ñu bàyyi la nga dem, ñu defal la autorisation nga dem. Mais bu diiree 6 mois amoo sañ. Bu ko defee ñu fixé ko 6 mois. Léegi nga xam ni ci diggante bi nag mën nga am koo xamante ni ki teel nañ ko càmbar, gis ni liñ ko dénkoon yépp rafetal na ko. Bu boobaa tamit ñu autorisé ko ne léegi li ñu defoon ci moom levé nañ ko, mën na dem yoonam. Waaw, mais daal ñu wax ni bu ñu pareegut ci yow 6 weer mënoo génn réew mi. Bu boobaa dina tax yu mel nii dootut yomb. Loolu lu ñu war def la. Buuba nag dane du jàppale Benn kenn ku sàcc réew mi. Donc loolu nag Buuba, jàpp naa ni bul nangu tamit ku sàcc réew mi di la utiliser, parce que am na noo xamante ni bi mën nga bañ a wax ci ñoom, mais mën nga teg ay plateau yoo xamante ni bi ñi nga xamante ni bi dañuy défendre ñi sàcc alalu réew mi dañu fay toog, te bu boobaa loolu jàppale la, loolu jàppale la. Barki Dembo Ndiaye, seen jàkkaarloo bu paase, invité ngeen Karim Gueye mu ñëw toog. Karim Gueye mi ngi jàppale ñi sàcc alal réew mi lay jàppale, ñooñu lay wax léegi des otages. Moom moo taxawoon wax nit ñi ay sàcc lañ. Vidéo yaa ngi wër ci internet bi. Dégg naa ko nee na day dem jàppale ji, day def marche pour Moustapha Diop. Vidéo yaa ngi ci internet bi. Ñoo xamante ni bi dañu am le problème ak nit, nit kooku yóbbu leen ci yoon, ñu ne dañuy marche pour nit kooku, et pourtant ñu mel noonu yaa ngi leen di teg ci plateau bi ñuy toog ne dañuy wax, te li ñuy wax du dara lu dul jàppale ay nit ñoo xamante ni bii dañ ne ñii dañoo jël alalu réew mi. Kon Buuba, yow da nga nekk koo xam ni da nga ne da ngay li nga gëm da nga koy wax. Yaay directeur programme TFM. Am na loo xamante ni bii boo ko buggul ci seen plateau yi mënta ne. Loolu ñun xam nañ yëf yi ni muy doxee. La preuve, bi ngeen bugguta dalal Jean Michel pour mu ñëw leeral leen ci AGR, da ngeen koo bloqué ba mujj gi il faut mu dem ba plateau Walfadjri ñu ko fay wax ne dañoo bëgg pour ngeen invité leen, ngeen lànkal leen ko. Ni ngeen def bay lànkal noonu, mën ngeen koo lànkalee ñi nga xamante ni bi dañuy défendre ñi sàcc alalu réew mi. Bu boobaa bu ngeen defoon loolu nit ñi tàccu leen. Mais bu fekkente ni bi saa yi ñu xëyee ñi ngi gis ay nit ñoo xamante ni bi dañuy défendre ñi sàcc alalu réew mi toog ci seeni plateau yi di wax ba noppi, yow sa baatu du ma défendre ku sàcc alalu réew mi du am sens bi mu war a am. Parce que pour mu am sens bi mu war a am, li ngay wax day méngoo jëf ji. Te jëf ji, jox naa la léegi exemple buy wane ni mën ngeen ko su ngeen ko bëggee. Parce que ay yoon jël ngeen ay nit ñu toog di manipuler ci ASER, di bëmax directeur bi, di ko waxal lu nekkut, ba waa ASER di fëgg bunt pour ñëw toog ci plateau bi pour leeral, ngeen lànk. Ni ngeen def ba gàntal ASER, bu ngeen ko gàntalee ñiy sàcc alalu réew mi ñi leen di défendre, ñi sàcc alalu réew mi ñi leen di défendre, kon bu boobaa dañ la doon tàccu. Mais li tax wax ji du peser lourd ci balance mooy wax la joo wax nii rek sànni ko pour certaines personnes capté loolu ne Buuba de wax na lii, te fekk ne soxlawuñu ci yow wax, waaye jëf lañ soxla ci yow. Donc lii mooy li nga xamante ni bi moom laa la doon wax. Wax ji am na solo, waaye ngir mu mën a jariñ danga koy jëf, parce que wax te jëfoo ko, ça ne veut rien dire. Donc nag pour wax ji am njariñ danga koy jëf. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am solo. Éviter leen di teg ci plateau bi nit ñi nga xamante ni bi dañu taxaw tembe bërki démb daan taxaw ni wax ne ñii ñoo sàcc suñu alal. Tey kat justice ne leen ah li ngeen wax de dëgg la, diw de dañ koy càmbar, diw de dañ ko càmbar, jël nañ diw ak diw teg leen fële. C'est parce que dañoo gis ni ñu ngi sàcc réew. Ñooñu génnaat taxaw ci mbedd mi ne ñi ñëwoon dañuy sàcc, nañ wax ne nañ leen bàyyi ba noppi, ñooñu ngeen leen di jël di leen teg seen plateau yi. Loolu vraiment méngoowut ak li nga xamante ni bii mooy bëgg dëgg. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xamante ni bii yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di dellu di wax ni coow li bari na, waaye ñiy coow tollu ñu nii ci réew mi, te jàpp nañ ni nag seen coow yooyu, yéen ñi leen di déglu jàpp ngeen ni coow li bari na ba jàpp nañ ni convaincre nañ leen, waaye booba lañ nax seen bopp.
Loolu nag mooy mag muy jaaxaan di saw boppam rek day saw, tawut kenn ku dul boppam. Bàyyi leen ci seen caaxaan yooyu. Mais en tout cas li leer te leer mooy njiit yi nga xam ni moom lañ teg ci réew, ñoom lañ teg ci réew mi, ñi ngi doxal, donte nag réew mi amutoon fondement, amutoon dara. Ay nit ñu doon lijjantiku lañ fi daan teg. Bi la yoon nag dañ fay teg nit ñuy lijjanti problème yi. Problème nag pour lijjanti ko yombut, te it faaw mu metti. Lii mooy li nga xamante mooy, waaye bés bu ñu ko lijjantee rek li ca de ginnaaw problème bi yëpp bànneex la. Léeg-léeg nga gis ab cycliste buy wàcc montagne, nga naan kii moo gaaw, oh kii li muy def moo yomb, kii nii, kii ni mu def ba kii, waaye laataan wàcc montagne ba amoon na yéeg montagne. Ñun nag ci yéeg montagne lañ toll. Ñun ñëpp nañ ci àndandoo dooleel ñi nga xamante ni bii ñoo yor pédale yi di pédale. Bés bu ñu yeggee di wàcc, ñun ñëpp danañ bànneexu.
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, mooy noonu ñuy am contentement ak mbégte comme d'habitude ni ñu leen koy waxee chaque jour. N'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager aussi des commentaires, partager seen idée, seen xalaat, li ngeen xam ne da ngeen koy gis tamit si réew mi, li nga xam ne mooy xew. Loolu dafay am solo lool, ndax ku nekk mën nañ ne am ngay idée, am ngay gis-gis, te gis-gis yi wute na lool, te gis-gis yëpp nag mën naa jariñ. Mu ngi noonu kaaw Madiambal Diagne bi nga xam ne mën nañ ne moo nekk lii di actualité si semaine bi nga xam ne jàpp nañ ko, jàpp ñu ko, arrêté nañ ko France, daw na. Am ñu gis ne dawul, mu ngi si réew mi, dafay teg diil, ndax am na ñuy gisee noonu tamit. Moo ngi noonu li nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si nekk jàngat bu ama am solo gannaaw mandat d'arrêt international bi nga xam ne nag jëmale nañ ko si moom, gannaaw ba ministre bi jëlee dogal sa nga xam ne nekkoon na fële sa DIC ak aéroport. Man na ne ñaar yooyu nag dafa xaw a laale mbirum Madiambal bi nga xam ne nag daw na. Xëy na moo tax ministre bi jël dogal boobee nga xam ne nag nekk na dogal bu ama am solo si ñenn si Sénégalais yi, waaye am ñu jàpp tamit si Sénégalais yi daal loolu moom nekkul dogal bu baax daal, ànduñu si daal. Mën nañ ne ko mën a dañu féete beneen boor bi am déet. Ku si mel ni Omar Sow, dégg ngeen li nga xam ne daal na koy yëkkati. Omar Faye, tant pour moi Omar Faye si télévision boobu nga xam ne toogoon na fa di wax, mu mel ni que ne daal moom àndul daal si loolee nga xam ne daal ne xew mbir mi daal, moom dafa mel ni àndul si dogal boobu nga xam ne ministère bi daal dina koy jël. Comme ni Sa Ndiogou wax rek, ak lu mën di xew daal moom Madiambal Diagne bu ñu ko gisee si réew mi du coobareem moo tax mu ñëw, waaye mandat d'arrêt international bi moo ko fi indi. Ndax kat nag loolu dafay nekk ko loo xam ne lu jara leeral lay doon. Mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Madiambal nga xam ne dañ ko tudd si kaawu, duñ koy faral di fàttali 21 milliards. Mbokk yi, 21 milliards nekkul xaalis bu tuuti, 20 milliards ak benn nekkul lu ndaw, nekkul lu ndaw. Mu ngi noonu, si la ñuy jaare sax comme Bouba Ndour loolu mu wax rek, dafa ne xaalis bu ñu toll nga sàcc ko ba pare nag nit bëgg a toog di la défendre, donte waxul ne moom Madiambal wala diw, waaye daal dafa wax ne moom képp ku sàcc alalu réew mi, surtout si ñi nga xam ne nag nekkoon nañ fi ñu leen tudd, amul kenn ku muy taxaw di la défendre. Dégg ngeen ko, moom la Sa Ndiogou tëjee def si li nga xam ne tamit aussi moo di jàngat bu am solo, wax si xalaatam. Mu mel ni daal tey moom comme dañuy faral di wax ne Sa Ndiogou dafay dal si waa Groupe Futurs Médias, dafay dal si Bouba Ndour ak ñu mel ñeen fay invité, waaye dafa doon fekk rek ne daal dañ daawul bokku jubluwaay daal. Mën nañ ne boo waxee dëgg rek ñu ànd ak yow day yomb. Noonu la mbir mi demee ba tax tey moom Sa Ndiogou dafa ànd ak ki nga xam ne moo di Bouba Ndour à 100% si li mu wax. Te tamit ku ko dégg nekk Sénégal aussi bëgg réew mi, xaalis bi des ci réew mi, ñi sàcc génne xaalis bi tamit da ngay ànd si li mu wax.
Ba tax na moom dafa ànd ak moom tey à 100% si kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Duma ànd ak kenn ku fi ku sàcc alalu réew mi, ku def jublam, duma toog si plateau tamit aussi di la défendre. Moo ngi noonu, mu nekk kàddu yu ama am solo yoo xam ne dañ ko si remercier bu baax moom Bouba Ndour, ndax ak lu mën di xew, télévision boobu muy toog di wax, ñi koy teewlu bari nañ lool, te ñi koy déglu bari na ñoo xam ne ay kàddoom dañ koy topp. Kon boo xeelu ni mel dafay nekk loo am solo, ndax dafay nekk loo xam ne luy jariñ réew mi la. Comme ni ñu koy waxee rek, alalu réew mi suñu alal la, dañ ko war a sàmm. Képp ku ko pasar pasaree dugal ko fu mu war a dugg, lu ñëpp bokk, ku nekk daf see war a jot wàllam, noonu lañ koy waxee. Mu nekk daal mbir mu am solo mbokk yi, di am mbégte di leen jaajëfal si ànd bi. Comme ni ñu leen koy waxee rek si introduction bi, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, de commentaire. Jaa ngeen jëf mbokk yi.